Subhanallah walhamdulillah.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Zone 7 TV, comme ni ñuy koy amalee saa su ne rek, tey mbégte la ñu am bu baax a baax ak bànneex di ñëwaat fii nga xam ne moom mooy diwaanu Bambilor. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci monument bu bees bi nga xam ne tey lañ koy inauguré. Tey nekk nag di yem ak bésu 26 février 2022 fii ci diwaanu Bambilor. Ñu gis ne l'honorable député à sa présence ñu ngi baptisé li nga xam ne moom mooy koñ bi nga xam ne fi lañ taxaw, monument bi ñu ngi koy gisandoo nii. Mu baptisé koñ bi nga xam ne mu ngi tuddoon cité Oumar Gueye ak cité bi nga xam ne mu ngi tuddoon Daaru Salaam, ñu tuddee ko li nga xam ne moom mooy mbedd Thierno Djibi Ousmane Ba, di ko màggal ci 30e édition bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci Bambilor, ziara annuel bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ak ren ji nag yem ak 30e édition bi nga xam ne ñu ngi koy sargal ki nga xam ne moom moo nekk feu Thierno Djibi Ousmane Ba. Tey nag ñu amoon ci benn thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane, muy l'exode vers Allah, donc sous le patronage de son excellence monsieur le président de la République Macky Sall ak ci nga xam ne mooy son gouvernement, sous le parrainage aussi di li nga xam ne moom mooy xalifu Medina Baye. Donc sans plus tarder rek, dañuy ànd ak suñu caméraman, avec la complicité bien sûr, ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si derrière les caméras, comme ça ñu dem assister li nga xam ne moom mooy cette belle cérémonie bi nga xam ne moo ngi ñu ngi koy amale fii ci Bambilor, ci li nga xam ne moom mooy tente bi. Donc jërë ngeen jëf, da ngeen may topp rek vite fait, ñu dem topp ak li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moo jot a xew ci cérémonie officielle bi.
Moom mooy gàmmu Thierno Amadou Ba, macha Allah, di xalifa bi ki nga xamante ne moom mooy suñu sëriñ, suñu kilifa, di si suñu mbokk taalibe, vraiment di suñu sëriñ. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Mu ànd si ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Ndaw, macha Allah, nekk fii si gàmmu gi tey. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare. Noo dundee tey gàmmu gi nga xam ne mooy gàmmu Thierno Amadou Ba bi?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñu ngi ànd ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Mahdi ibnu Cheikh Ibrahima Niass. Ki ko yebal mooy xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Mu ñëwee fi ay tànkam, ay kàddoom ci lépp ci bis bii nga xam ne jagleel nañ ko xadara bi yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla matal ko ci jàmm di jaay Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay ziare baax. Nee naa la tey boo leen gisee affaire bi nu mu demee, ngeen xam ne macha Allah ñu ngi fi nga xam ne moom mooy gàmmu Thierno Amadou Ba. Ah, vraiment nag ñu am lu kontaan bu baax, ñun mbokk taalibe Baay yi nga xamante ne man aussi dañ naan man taalibe Baay laa, mais vraiment ñu kontaan ci Thierno Amadou Ba delloo njukkal suñu sëriñ, suñu nga xam ne moom mooy suñu xalifa, suñu lépp. Kon tey Babacar, sama kanam da nga may topp rek ñu xool. Ñu ngi fi nga xam ne moom mooy tante bi nga xam ne moom mooy tante gàmmu bi tey. Ci biir tante bi, xool li nga askan bi naka la ñuy dundee tey gàmmu gi ak naka la ñuy seere li nga xam ne moom mooy gàmmu gi. Nee naa la mbokk taalibe yi, fu nekk la waaye di jógee ñëw fi nga xam ne moom mooy Bambilor. Ah, dañuy xool suñu yaay faal yi, suñu mbokk yi, ñu wax ñu li nga xamante ne naka la ñuy dundee gàmmu tey. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ngay fay.
Tey naka ngay dundee gàmmu gi tey?
Ah.
Naka ngay dundee gàmmu gi?
Gàmmu gi, waaw, depuis bi mu commencé ba tey maa ngi siy ñëw. Ñu ngi àndaa suñu nit ku baax ku ñuy wax Ousmane Dione. Ñu ngi jóge Wakaam, waaye Thierno mi ku baax la. Ñu ngi la koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal fan.
Jërëjëf.
Ñu sant bu baax kay. Wax dëgg Yàlla, lii rafetlu nañ ko lool. Ñun taalib Touba lañ dëkk, waaye Thierno daa yaatu lool, yaatal boppam. Ñu bokk wax dëgg Yàlla, nga xam ni yor daayira yoo xam ni macha Allah, di kontaan, di rafetlu. Yàlla na Yàlla defar taxawaay bi, di ñaan lépp luñ fi def rek, Yàlla na ko sëriñ bi nangu, barke sëñ Touba. Nga xam ni dañoo wàccee bitib sëñ Fallou bi, mu boole koog li. Kon Yàlla na sëriñ Touba matal lépp, barke sëñ Touba. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Sant.
Ah, naka nga def?
Maa ngi fi.
Naka nga dundee tey gàmmu bi nga xam ne moom mooy Thierno Djibi ak Thierno Malick?
Ah, neex rek, xanaa neex rek. Ah, gàmmu gi moom yal nañ ko yàgg a féetee rek, jàppale sunu honorable rek, gunge sunu honorable. Yal na Yàlla dolli jàmm, jox ko tawxiis si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal Thierno Amadou, yal na fi yàgg te wér. Ok, merci.
Kontaan di sant Yàlla bu baax a baax bi Yàlla maye ñu fekk ziar bi, di ziaru Thierno Amadou Ba, di sama sëriñ, sama wasila, jox ma wérde salaatul fatiha. Kon damay sant Yàlla rek, di sama sëriñ, di sama xarit, di kontaan bu baax a baax.
Tey soxna Ndoumbé, tey naa nga dundee tey ki nga xam ne moom mooy honorable Ngagne Diop, mu jël cité bi nga xam ne moom mooy tuddee ko tey ki nga xam ne moom mooy Thierno Djibi, loolu naka la mel si xol yi tey?
Waaw, loolu xol yëpp a sedd, parce que nag ki ñu tuddee jànga, ki ñu tuddee quartier boobu da di un homme de Dieu, un homme, un érudit de l'islam. Tey luñ ko defar rek jaadu ñu defar ko. Buñ mënoon jël Bambilor gépp tudde ko ci Baye Thierno Djibi, dañ ko koy tuddee, parce que nag tey moo yóbbu Bambilor tur bi fu sori.
Doomam Thierno Amadou yàqu si dara. Kon tey honorable député maire li mu def, defe naa ne askan bi yëpp ñoo si kontaan, loo xam ne luñ doon xaar si moom la te matale na ko.
Fu nekk la waaye di jóge, muy murit, muy xaadir, muy laayeen, ñëpp ñoo xamante jóge nañ fu sore sore ñëw si nga xam ne moom mooy gàmmu gi. Ah, tey ma ñëw sa taalal micro. Salaamaaleykum kilifa gi, na ngeen def? Ah, tey fan nga jóge ak nooy dundee gàmmu gi tey?
Ah, gàmm gi day neex ba dee rek, naka jekk du tey rek, yàgg naa neex quoi. Ñu ñaar rek mu jëm kanam. Wax dëgg Yàlla, Thierno Amadou Ba vraiment dañoo kontaan ci moom, ndax mu ngi def ci réew mi lu am fulla ak fayda, ñëpp kontaan ci.
Tey naa nga dundee tey Thierno Amadou Ba, tey mu jël bisi bi daal mu tuddee ko mooy xalifa ki nga xam ne moom mooy xalifa Kaolack bi. Tey noo koy dundee nga xam ne kon Sénégal bopp benn benn bopp la?
Ah, ñu bekki rek, ñu bekki rek, ndax ñu ngi waa Guinguinéo lañu, Guinguinéo lañu juddoo, fa la ñu yaroo. Kon nag xam nga Guinguinéo ak Kaolack benn la. Kon nag bu ko tuddee waa Kër Baay dañuy kontaan rek.
Jërëjëf, nee naa la ñëpp a kontaan, xool yi sedd na, nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk laa ilaha illallah, ñoo bokk laa ilaha illallah. Kon dañuy wax rek ñun ñëpp dañuy diine, dañuy jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Nga xam tey ku xewle Sénégal ñëpp ay teew, amul Touba, amul Kaolack, amul Tivaouane, fépp la gaa yi di dem pour rewoy ne ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu bokk, ñoo bokk lu ñu bëgg.
Subhanallah walhamdulillah.